أيقنت أن الله يجبر خاطري لما بكيت ولم أجد إلا هو، ناديت والمحراب يحضن أدمعي. الله.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi nuyu ñëpp ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bëgg taxaw tey ci sunu jataay bi ak benn baat, benn kàddu bu rëy bu am solo, muy baatu xasbunallah wa ni'mal wakil. Ñu koy tuddee alxasbala. Mu nekk baat boo xam ne ñu ngi ko yatte ci baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil, comme ni ñu yatte basmala ci baatu bismillahi rahmaani rahim, yatte noonu xawqala ci baatu laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Kon bu ñu nee xasbala, liñ ciy jublu mooy baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil. Baat boobu nag baat bu rëy la, di baat bu màgg, ëmb ay maanaa yu mag yu kawe, muy doyloo bu nit di yëkkati baatam di wax ne doyloo na Yàlla boroomam. Xasbunallahu mooy doyloo nañu Yàlla sunu boroom. Wa ni'mal wakiil mooy Yàlla mat na sëkk, doy na sëkk wéeruwaay ci ki ko doyloo. Maanaam muy ab wax bu nit wax ak loo xam ne day mel ni da koy féddali. Doyloo naa Yàlla subhaanahu wa taala, te Yàlla doy na sëkk wéeruwaay ci anam boo xam ne ku ñu doyloo ku ne Yàllaa ko gën, mooy ki gën ci ñi ñu doyloo, mooy wa ni'mal wakiil. Moom di baat bi dina bokk ci li lay gën a dimbali ci maanaa yi leer, mooy nga yëg ne moom ak tawakkul duñu teqalikoo, moom ak wàkkirlu ci Yàlla toujours ñooy ànd. Wàkkirlu ci Yàlla doo ko mën a def te Yàlla doyu la. Fokk Yàlla doy la ba nga gëm ne doy na la sëkk. Loolu moo lay jural nga wàkkirlu ci Yàlla. Waaye tam jëmm wàkkirlu ci Yàlla mooy jural jaam bi mu fekk Yàlla doy ko sëkk, parce que Yàlla doy na sëkk, waaye danga koy doyloo nga fekk ko mu doy sëkk. Jëmm doyloo bi nag mooy wàkkirlu. Doyloo bi nit di doyloo Yàlla mooy wàkkirlu. Wàkkirlu boobu la mu ko jural mooy day fekk Yàlla doy na ko sëkk itam. Loolu moo tax Yàlla di boole ñaari baat yi di leen tuddandoo. Gisoo xasbunallahu wa ni'mal wakil, doyloo naa Yàlla, doyloo boo xam ne tax na ma wéeru ci moom. Yàlla nag doy na sëkk wéeruwaay, koo mën a wéeru keneen ku mu mën a doon, Yàllaa ko gën a mat sëkk, gën koo doy ci wéeruwaay. Gisoo Yàlla di wax naan wa man yatawakkal ala Allahi fa Huwa hasbuhu. Ku wàkkeerlu ci Yàlla rek, li mu lay jural mooy Yàlla da lay doy sëkk. Mu wax ci beneen aaya ne xasbiya Allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu. Yàlla doy na ma sëkk, tax na ba ci moom laay wéeru. Kon ñaari baat yi ay baat la yoo xam ne duñu tàggoo. Day mel ni benn bi day sabab beneen bi, beneen bi di jur beneen bi. Tawakkul, wàkkeelu ci Yàlla, dalay jural nga doyloo ko. Soo doyloo Yàlla, dangay fekk mu doy la sëkk. Moom baat bi nag, Alxuraan tudd na ko ci ay anam yu bari yoo xam ne dinañ ci taxaw ak li jàppandal. Bokk na ci anam yooyu, Yàlla yëgal jaam ñi ne moom day ku doy ñépp la. Pour loolu nekk pas-pas ci ab julit, nekk melokaan booy gëm ci Yàlla sa borom, ne moom bokk na ci ay melokaanam mooy dafa mat sëkk, doy sëkk ay jaamam. Mu ne: yaa ayuha nabiyu xasbuka Allahu wa man ittabaaka min almuminin, ay Allahu kaafiik wa kaafi atbaaka min almuminin. Mu ne yow yonent bi, na nga xam ne Yàlla day mat na mat goo xam ne doy na la sëkk, doy képp ku gëm Yàlla akub julit wéeruwaay. Pour ñu xam ne loolu bokk na ci ay melokaanam. Ci anam boobu la ko Yàlla indeewaat ci aaya bi ci suratul Ahzab, mu ne: alladina yuballighuuna risalati llahi wa yaxshawna wala yaxshawna ahadan illa Allah wa kafa billahi xasiba, ay kafa billahi nasiran wa muina. Mu ne Yàlla, na ngeen xam ne doy na sëkk ndimbal, doy na sëkk wéeruwaay. Noonu mu melale boppam ci mat ak doy sëkk, noonu la digale jaam ñi ñu am pas-pas boobu ci moom. Ndax lii di doyloo Yàlla ak dund baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil, fokk nga am, nga gëm melow bu Yàlla melowoo ab nekk ku doy sëkk, mais gëm boobu mooy tax yow nga fas ko ci sa xol. Moo tax bi Yàlla waxee jaam ñi ne moom loolu melokaanam la, ci yenn aay yi dafa leen digal ne loolu nañ ko wax, gëm ko. Yàlla ne: fa in tawallaw fa qul xasbiya Allahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Suñ leen wonee gannaaw, su la yéefar yi wonee gannaaw ci sa daawa, weddi la, ak julit bu ñu mën a won gannaaw ci lu baax lu muy woo nit ñi, nee na na yeesal ngëmam ci baat bi, te mooy mu wax xasbiya Allahu laa ilaha illa hu, man Yàlla doy na ma sëkk, te ci moom laay wàkkiirlu, ci moom laay wéeru. Kon aayu mel nii ak yi ko niru, Yàlla day bëgg doy gi mu doy doon pas-pas bu nekk ci sunu xol, ñu doyloo ko. Looloo ñëwaat ci aay bi ci suuratu Zumar. Yàlla subhaanahu wa taala wax ne: qul afara aytum ma tad'uuna min dunillah in araadani Allahu bi durrin hal hunna kaashifaatu durri aw araadani bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmati. Mu ne: qul xasbiya Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Yàlla digal jaam ñi ñu wax baat bi di xasbunallahu wa ni'mal wakil ci seen làmmiñ, fekk dund nañ ko ci seeni xol.
Bokk na ci anam yi baat bi ñëwee tam, Yàlla xamal jaam ñi ne képp ku ko doyloo, wéew ci moom, wàkkeelu ci moom, nee na bul ragalati ku lay wor wala ku lay nax wala ku lay wuruj wala ku lay fexel. Yàlla ne yonent bi: wa in yuridu an yaxda'uuk fa inna xasbaka Allah. Yéefar yi ngay siñenteel ay pacte ak i accord, su dee dañ laa nar a wor, nee na bul tiit loolu, na nga xam ne yow doyloo nga Yàlla ci say mbir ba Yàlla nag jëlal la, gàddu la sa lépp ci anam boo xam ne bul ragal benn lor bu lay dal ci ñooñu lay jéem a wor wala ñu lay jéem a nax, ndax dund nga ak Yàlla baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil. Dund nga ko moom, gëm ko, jëfe ko ba Yàlla nangul la ko. Bu boobaa nag bu ragalati loru ku lay wor ak ku lay fexel ak ku lay li ñuy tudde teg dil wala yu ko niru. Yàlla xamal ñu ne baat bii di xasbunallah wa ni'mal wakil mooy tiitukaay, mooy rawukaayu nit ñu baax ñi, ci anam boo xam ne fu ñu tolloo ci ay jafe-jafe baat boobu la ñuy wax, dund ko. Yàlla sàmm leen, aar leen, musal leen ci yooyu. Looloo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ci suratu Ali Imran ne allazina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allah wa ni'mal wakil. Saxaaba yonent boobu nga xam ne bañ leen waxee ne yéefar yi ginnaaw xare Uhud parewaat nañ pour ñëw, nee nañ dañ leen a jekkalis, dañ leen di jekkalisi, ndax xam nañ ne sonal nañ leen, rey nañ ci yéen ñi ñuy rey ci Uhud, gaañ ci yéen ñi ñuy gaañ, kon bala ñoo demaat Màkka dañuy ñëwaat dal seen kaw, faagaagal leen, kon pare leen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soññeewaat ñu daal di jóg ak seeni gaañ-gaañ ak seeni bandaas pour jàmmaarloo jëg ñooñu, waaye ñu wax xasbuna allahu wa ni'mal wakil. Mu nekk baat boo xam ne moom nitu Yàlla yi, nit ñu baax ñi, du leen échappé ci tolluwaay yooyu. Looloo tax Abdullah ibnu Abbas ne baat bii di xasbuna allah wa ni'mal wakil qaalaha Ibrahimu alayhi salaam xiina ulqiya fi nnaar. Nee na yonent Yàlla Ibrahim bañ ko sànnee ci sawara, ndeysaan mu nekk ci diggante ngelaw li ak daanu ci biir safara si, xasbunallah wa ni'mal wakil la wax. Mu ne saxaaba yonent bi itam bañ leen ne inna naasa qad jama'u lakum, nit ñi dajaloowaat nañ pour ñëw jekkali leen, faagagal leen. Nee na baat boobu biñ leen waxee loolu, tiital leen ci itam, baatu xasbunallah wa ni'mal wakil la ñu wax. Na ko Ibrahima waxee mucc, ñoom it noonu lañ ko waxee, Yàlla muccal leen. Bokk na ci ni Alquran indee baat bi tam mooy wone ki ko wax te gëm ko te dund ko, njariñ li ko ciy fekk. Yàlla subhaanahu wa taala bi mu tuddee saxaaba yooyu ma wax léegi, wax ne ñoom bi leen yéefar yi tëkkatoo, tiital leen, ñëwaat pour faagaagal leen, dañoo wax xasbunallahu wa ni'mal wakil. Yàlla nee na fanqalabu bi nicmatin min Allahi wa fadlin. Baat bi ñu wax te gëm ko, ay meññantalam dafa daal di feeñ. Mooy lan?
Mooy Yàlla dugal na tiitaange ci xolu yéefar ya ba ñu mujj fomm ne ñoom ñëwatuñu. Julit ñi daa di wëlbatiku si ci lu dul xeex, màng ay yiw yu bari, màng ngëneel gu leen Yàlla defal subhaanahu wa taala. Nee na lam yamsashum suu, te lenn lu ñaaw wala lu bon dalul seen kaw. Wattaba'u ridwaanallahi, ñu amaale ci loolu ngërëmal Yàlla, ndax topp ngërëmal Yàlla mooy tax nit am ngërëmal Yàlla. Mu ne loolu yépp Yàllaa leen ko defal ci baat bi ñu gëm te wax ko te dund ko. Ñun ragaluñu kenn, ndax Yàlla moom lañu wéeru, moom lañu jox suñu bopp. Pour wan la ne baat bi, ki ko dund, ki ko gëm, di ko wax, ay meññantal yu bari la lay indil ci àdduna ak àllaaxira. Meññantal yooyu bokk na ci ni'ma min Allah, xéewal bu la Yàllay defal, wa fadl, ngëneel, lam yamsashum suu, Yàlla da lay aar ci lu bon, wattaba'u ridwanallah, da ngay sax ci topp ngërëmal Yàlla, nga xam ne moo lay tax a am ngërmande Yàlla subhanahu wa taala. Mu mel ni ku jeexal ne nag sax ngëneelu baat bi yemul foofu, li la ci Yàlla mën a defal yemul foofu, ndax wallahu zu fadlin azim, Yàlla borom ngëneel yu yaatu la yoo xam ne loo gën a dund baat bi, gën koo gëm, ay meññantalam gën a bari ci yow. Bokk na ci ni islaam indee baat bi ci alquran ak sunna, moo yonent bi alayhi salaam daa digal xeetam ne nañu dund baat bi saa yu ñu jàmmaarloog mbir mu rëy moo xam ne attanuñ ko, nañu wax baat bi, dund ko, gëm ko, Yàlla woyofal ko ci ñoom. Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi alayhi salaam daa am bés mu ne: kayfa an'amu wa saaxibul qarni qad iltaqama al qarn wa xanna jabhata yasma'u mata yu'maru fa yanfux. Fa qaala asxaabu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam: fama naqul? Qaal: qulu xasbuna Allah wa ni'mal wakil, ala Allahi tawakkalna. Mu ne yonent bi daa am bés mu toog ne dëgg-dëgg xawma man nan laay féexe ci àdduna fii, xawma nan laa fiy dale, te Yàlla won na ma ne ki warawal bufta bi pour yowmal qiyaam àdduna tukki, kooka sex na bufta bi balem ab jëwam, xaarul lu dul ñu jox ko ndigalu ne ko wolal bufta bi àdduna tukki. Yàlla won na ma ko, kon xaw ma nan laay mën a tee amee dal ci àdduna. Saxaaba yi ne ko sallallahu alayhi ridwanullah, yonent bi tiis wu rëy woowu, lan mooy li gën ci li ñuy jàmmaarlooweeg moom ba mu woyofal ko ci ñun? Yonent bi alayhi salaam ne leen: qulu xasbuna Allah wa ni'mal wakil. Wax leen baatu xasbuna Allah wa ni'mal wakil, te mooy Yàlla doy nañu sëkk, doy na sëkk wéeruwaay, te doyloo nañu. Nee na wax leen ko. Mu mel ni kon baat bi jullit da koy soxla ci lépp lu ko jaaxal. Looloo tax Abu Hurayrata solo ne benn jigéen dafa am bés muy nàmpal, am ku ko romb koo xam ne mu ngi war li mu war, fas yi mu war jekk lool, moom it mu jekk lool. Ndaw si daa di ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na sama doom bii may nàmpal mel ni waa ji. Doom ji si yàbbi ween wi ne: Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na bu ma mel ni waa ji. Daa di sexaat ween wi di nàmp. Nee na ndaw si continué waat ak doom ji di nàmpal ba yàgg benn jigéen romb ko boo xam ne ñu ngi koy dóor, di ko xas, lu nekk ñu di ko ko wax. Moom ndaw si di wax xasbi Allah.
Xasbi Allah. Ndaw si ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na bul def sama doom mu mel ni kii mukk, ngir toroxtaange bi ma gis ñu ko koy toroxal ak niñ koy sonale ak niñ koy dóore. Nee na xale bi bàyyiwaat ween wi, ne Yàlla, maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga mel def ma mel ni ndaw si, ci gëm Yàlla ak ci ni muy delloo ci Yàlla subhanahu wa taala. Ashahid, lii day wone ni itam bu nit amee lu ko jaaxal, ndaw si amul lu mu wax lu dul ñépp dëppoo nañ ci ne lii yaa ko def, yaa ko wax, di ko tuumaal, di ko dóor, mooy muy wax xasbunallahu wa ni'mal wakil. Bu nit jaaxlee ci dara, amu ci pexe, lu fi des mooy xasbunallahu wa ni'mal wakil. Looloo tax soxna Aïcha ci fitna bu mag boobu amoon ci ñu tuumaal ko njaaloo ak ku ñuy wax Safwaan ibnul Mu'attal, nga xam ne bi nattu bi amee la soxna Aïcha commencé tiit. Ànd nañ mook yonent bi, dem nañ ci benn xare di ñibbisi, mu dem ci wanag wi, benn caq buñ ko abaloon réer fa, mu di ko wër, heure jóg dem jot, ñu defe ne moom mu ngi ci kees gañ ko daajaloon ci biir gëléem gi, ndeke moom ñëwagul, ñu daal di jàjj gëléem gi, gëléem gi jóg, yonent bi dem, saxaaba yi dem, ñépp dem, mu des ci àll bi moom cundum. Am na ku mujje woon ci ginnaaw ngir ay soxlaam, ñu koy wax Safwaan ibn Mu'attal, moo ko séen di wax kii Aïcha la wala du moom. Ñëw ba ci moom ne ko lu xew, mu wax ko, mu ne ko, mu wàcc ne ko yéegal. Zeynab bintu Jaxs bi xissa bi paase ak fitna bi ak li ci am yépp, dafa ne Aïcha, keroog bi ngay yéeg ci kaw gilleemu Safwaan ibnul Mu'attal, loo wax? Aïcha def ko ne damaa ne xasbiya allahu wa ni'mal wakil, parce que xam naa ne lii fitna bu ne mën na cee juddoo. Zeynab ne ko qulti kalimatal muminin, yow de keroog wax nga baatu ñi gëm Yàlla, nga xam ne baat bi du leen échappé suñu nekkee ci ay jafe-jafe, ak nekk ci loo xam ne tiis la, ak nekk ci loo xam ne lu ñu ragal la. Kon loolu yëpp day wone ne baat bi lu lislaam jàngale la ci jullit di ko wax ci tolluwaay yooyu. Bokk na ci ni lislaam, alxuraan ak sunna indee baat bi tam, mooy bëgg bi ñu bëgg jullit di ko wax juróom-ñaari yoon saa yu xëyee ak saa yu ngoonee. Abu Darda radiyallahu anhu dafa solo ci yonent bi alayhi salaam, mu ne yonent bi alayhi salaam nee na: man qaala fi kulli yawmin xiina yusbihu wa xiina yumsi xasbiya allahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshi al azim sab'a marrat kafaahu allahu taala ma ahammahu min amri dunya wal axira. Mu ne yonent bi alayhi salaam nee na képp koo xam ne boo xëyee di nga wax xasbiya allahu laa ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim juróom-ñaari yoon, bu ngoonee nga wax ko juróom-ñaari yoon, muy ginnaaw julli suba kon ak julli tàkkusaan, nee na Yàlla dana la fegal, dana la dàqal say tiisu àdduna ak say tiisu àllaaxira. Mbokk jullit ñi, xasbunallahu wa ni'mal wakiil a ngoog ak li nga xam ne mooy maanaam ak lenn ci lu ci Yàlla wax ak yonentam. Nga seetlu ne baat bi ci boppam melokaanu Yàlla la, muy ku doy ay jaamam la. Nga seetlu ne baat bi lu jullit war a gëm la. Ku gëmul ne Yàlla doy na la sëkk, yow gëmuloo Yàlla.
Lu Yàlla, lu julit war a gëm la, mais lu julit war a dund la. Gëm ko, dund ko digganteem ak boroomam. Bu ragalee ay pexe, na tiit jëm ci baat bi, wax ko, dund ko. Bu ragalee ay noonam, comme yonte Yàlla Ibrahim ak saxaaba ya, ba leen noon ya fexelee, baat ba lañ wax. Waaye bu mbir mu rëy taxawee sa kanam, ndar maanaam wër la ndomb boor bu ne, bëgg nañ nga dund baat bi. Su ay tuuma taxawee, baat bee fay sës, dund ko, gëm ko, baat bi ñëw doonaat loo xam ne kaaraange la buy dàqal jullit bi, di ko fegal tiisu àdduna ak tiisu àllaaxira. Kon jullit da koy soxla saa su nekk. Soxla na ko gëm ko ci Yàlla boroomam, soxla na ko ci di ci xettaliku ci tiisi àdduna ak tiisi àllaaxira, soxla na ko ci tolluwaay yëpp. Mais rawatina ci sunu jamono ji ñu toll nii ak feebar bii di tasaaroo ci réew mi. Ay pexe am na, ay fajkat am na, bari na, ay xeeti garab am na, ay digle kër docteur bari na. Waaye nag avant loolu yëpp, nañu dund xasbunallah wa ni'mal wakil. Bu dee lu Yàlla dogal la, mu war a wàcc sunu kaw, doyloo bi ñuy doyloo Yàlla, ak wàkkiirlu bi ñuy wàkkiirlu ci Yàlla, ak wéeru bi ñuy wéeru ci Yàlla, ci wax baat bi amul lu mu mënta fànq ci ay dogal yoo xam ne safaan la. Ndax bi jullit ñi tiitee ay tiisu yowmal qiyaama, ne nan la ñuy def ba mucc ci, yonent bi da leen ne wax leen xasbunallah wa ni'mal wakil. Loo xam ne day fànq tiisu yowmal qiyaam nag du taxaw ak tiisu àdduna. Su fekkee ne lii di feebar bi ay pexe ak i loxo dafa nekk ci ginnaawam, waay waay, xasbunallahu wa ni'mal wakil lañu war a wax. Parce que loxo yooyu fa ñuy ràbbe la ñuy ràbbe, la ñuy ràbb jote wuñ ci, jote wuñ fa. Fa ñuy tërale la ñuy tërale xamuñu ko, waaye fa ñu mën a nekk Yàllaa ngi leen di gis. Kon ñun pexe mu ñëw rek ak tëral bu ñëw ak xalaat bu ñëw, ñun bàyyi nañ fi jaam ñi dem làqatu ji ci ginnaaw Yàlla suñu borom, wax xasbunallahu wa ni'mal wakil. Loolu kat ba ñu fexelee Ibrahima alayhi salaam moom la waxoon, ba ñu tëralalee saxaaba yonent bi ay pexe itam loolu lañ waxoon. Jëmm doyloo Yàlla subhanahu wa taala, li tax mu gën a am solo ci tolluwaay bii ñu toll mooy baat bi dafay defal nit fit, dafay defal nit dal, dafay dàqal nit ragal, comme ni mu ko dàqale woon saxaaba yi alayhim salaam. Ñu amaat courage jàkkaar pour jàmmaarloo jeeg yéefar yooyu. Loolu nag li tax ma koy wax mooy feebar bi li mu àndal ci ay luy tiital nit ak luy, dégg nga, day perturber nit ci toujours ay at, ay milliers yu dul jeex yuy dee, ay centaines diggante ñetti dëkk yi, Espagne ak Italie ak Amérique, balaa boobu Siin. Yow da ngay, boo bàyyiwul xel, da ngay paniquer, da ngay jaaxle ci anam boo xam ne tiit boobu rek mën na laa feebarloo wala mu jural la yeneen feebar, maar day taali ba mu sonal. Kon pour tiit boobu itam ak ragal boobu, Yàlla dimbali ñu ci baatu xasbunallahu wa ni'mal wakil mu ngi fi.
Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal nañ bokk ci jaam ñi nga xam ne ñoo dund baat bi, bokk ci ñi nga xam ne ñoo doyloo Yàlla seen borom, ndax Yàlla moom bul mosa sikki sàkkane nga doyloo ko rek lay xaar pour mu doy la sëkk. Te nee na la nag doyloo la, boo ma doyloo ma doy la sëkk. Kon nañu doyloo Yàlla, wàkkeelu ci moom, wéeru ci moom, dellu ci moom pour dara luy tiisu àdduna ak tiisu àllaaxira bismillahi taala duñu jaaxal. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dàqal ñu balaa bi ak musiba bi, teggil ñu ko. Yàlla na ñu dugg ci koor gii ñuy waajal ak xel yu dal ak fit yu toog. Yàlla def ko itam jaamu Yàlla bu mu nangu. Hada wallahu taala alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdi wa rasuli nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbi ajmain, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أيقنت أن الله يجبر خاطري لما بكيت.